Am na ñeneen ñu jox ay sañ-sañ ci suñu bopp it. Ña ca gën a ràññiku bokk na ci ñi nga xam ne seen liggéey mooy ku wére di sam xel daj leen. Suñuy dooma nga ca, suñuy jarbaata nga ca, suñuy rakka nga ca ak i mag. Ñooñu nag bokk yi mënu si leen a doyloo ci saw yaram. Soo wéradee, boo ci demut it ñu yabal la ca, benn nga dem wala nga bañ a dem. Nañ xam ne ñooñu mbas mi ñuy wax ñoo gën a taxaw ci kanam mbas moomu. Nga xam ne ñoom lañ nar mooy balaa agsi ci ñun jaar ci ñoom, ndax ñoo ciy jëkk, kum dal ñoo fay jëkk. Su ko defee bëgg sam réew bu ko nit talee daa fekk mu am ak wér. Liggéeyal sam réew su ko nit talee daa fekk mu am ak wér. Sekkantuma ak jaamu Yàlla gi nga xam ne fu waay jëm dafay ànd ak moom. Su ñu nee ak wér daa am, ku xam kum dal muy nit rek ak fu mën a dëkk na jàpp ne mbokkam la dal. Waaye su xamee kum dal nag, kooka xam ko, na xam ne boppam la dal, ci jëmmi boppam ci la dal. Te loolu yaatu na ci réew mi loolu. Su ko defee nag, koo xam ne su nit demee ba ne laaj moom la ñuy woo, bokk yi, kooka boo ko wóoloo ci ay jëfam, mënu ko wedd ci ay waxam, waroo ko mën a wedd ci ay waxam. Sëñ bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi, Yàlla na fi gën a yàgg. Ba mbir mi amee ci réew mi, ñu di ko wax waxee, daf caa jëf, waxuñ daf caa wax naan nañ ko gëm wala buñ ko gëm, waaye lam nam jëfe wane na ni moom ku nangu la, nangu na li wéradi gi am na. Ndax dégg na nit ñu dal mu jàppe leen ay bokk, ay bokkam, rawati nag bañ xamee kum dal kooka xam leen. Kon bokk yi, bokk na ci nangu dogalub Yàlla ak gëm ko, topp ndigal ci ki nga war a topp ay ndigalam bu diglee, muy ki nga xam ne da nga koo bàyyee sa pas-pas, lu la ci lënt nga dem ne ko nu ma ca war a def, te la mu lay wax doy la. Noonu it la nit di bàyyee nit ni moom aku yaramam. Kooka mën naa gis ci moom foo xam ne ndeyam mësu koo gis, bàyyam mësu koo gis. Su ko ne summi sa mbubb mu summi, su ko ne saqatal mu saqat, bu ko nee xaddamikul mu xaddamiku. Kon boog bokk yi, nañ xam ne ñooñu suñu doom lañ. Li nit di bokk ak nit lépp dañu ko bokk ak ñun, te ñoom lu mën a xew ñoo fay jëkk. Ñooñu rek jar nañoo sagal, jar nañoo sagal. Te xam ne maara déem si wala iyaadu billah la samaha Allah, su leen tëralee ñoom ñëpp, kuy woote fu muy jëm, mat nañoo sagal ci gëm leen la ñuy wax tamit ay sabab yuñ ne ku ko def Yàlla mën na ko caa musal. Lu yomb la. Lislaam santaane woon na ko bu yàgg, yonent bi jàngale woon ko. Ba ca jiitu mooy raxas say yoxo ñetti waxtu yu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku fanaan ci néegam moom kenn kepp, fanaanut ak kenn, bu xëyee bala moo def loxoom ci gémmiñam na raxas ay yoxoom ba mu set, ndax xamut fa loxoom fanaan, xamut lu cay fanaan, xamut fu mu fanaan. Na raxas ay yoxoom ba mu set wicc laata muy def dara. Moo ne jàpp mi ñuy def raxas ay yoxo ba mu set di su ko limaale ci farata yi, waaye waajtaay la ngir jëm ci farata ji. Faqih bi nga xam ne daf ko doon was di melal njàpp lu mu doon, daf ne ginnaaw ndoxu koy def moo xam ne amutu xet, wërta xeeñ dara, wërta mel nenn, wërta mel nenn, wërta amuk ak cafka. Mu ne moo tax daa jëkke yoxo yi ba ci tikku jara yi. Xam naa léegi mooy takk montar, takk montar yi. Loola day xool ba xam ndox mi am na melokaanam déet, am na couleur wala déet. Su ko defee mu galaxndiku ba xam ndox mi saf na dara wala déet. Soog a jëm nag jaar ci bakkan yi, saraxndiku féeru ba xam xeeñ na dara wala déet. Soog a dem ca farata ja muy sëlmu. Kon loolu jullit bi mi ngi koy def, waaye na ko gën a jëmale kanam. Ginnaaw dañ ne boo ko jëmalee kanam, yow mi ko doon def dem ba dëkk dem mën ngaa mucc, fekkoon na la ca. Waaye su fekkee it mooy yiñ lim yëpp, kuy tisli, lislaam daa jàngale woon kuy tisli na du mooyu bañ a Yóbbu lor yi ci keneen. Waaye lislaam jàngale woon ne kuy saqatit noona, waaye kuy ñandu it noona. Kon bokk yarab lislaam lañ delloo si waat. Gannaaw nit ñi nanguwuñ ko na jëfe, am na lu leen taxaw loo xam ne buñ ko jëfut mu jël leen yóbbu. Nañ dellu si waat ci njàngaleem lislaam mi, rawati nag lu lépp lu ci dëppoo ak lu lislaam jàngale woon démb bërki démb, dara jafewu ci. Bari na yum àndal yoo xam ne ku ko topp Yàllay musle, waaye mën naa jaar ci sabab yi mucc. Kon boog nañu gën a bëgg suñum réew, gën koo gëm. Nañ koy gëmee nag mooy ña nga dénk sa bopp ci wet ci wàllu pas-pas, suñu la waxee loo xam ne dara génnu ci pas-pasu lislaam ak njàngaleem sharia al islamiyya, njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doy la. Saa soo demee nag ba raw ka nga xam ne moom nga toppoon ci ginnaawam, su boobaa yaa ko raw, daa war a wàññi ko topp ci yow dina laaj. Waaye ki nga xam ne it bu ak wéradi di amee it am na kàddu ci yow, bu leen a summikul nga summiku, te ku la ko wax ci mbedd mi bu wutuut jàppante mën naa am. Kon nañu leen jox cër bi te xam ne wéradi googu xam nit ñu bari xam nañ ñoom dal bañ ci xamagut kenn, suñuy mbokk lañu woon, ndax ay doomu aadama lañ ni ñun, te kenn wërte yéene mbokkum doomu aadama am ab safaan, sakkantuma safaan boo xam ne mën na koo jëmale ci ñu di ko yóbbu di ko denc. Waaye koo xam nag nu mu tudd sa bopp léegi, doonte ñu bari liñ gëm mooy lépp lu doxut ba agsi fa ñoom duñ ko jàppe seen mbirum bopp, nañ xam ne musiba warut a sori nit ki ba mu jàpp ne du ca bokk. Waaye nañ ñaan Yàlla, ñaan yañ doon def nañ ko wéyal te jaar ci sabab yi ci tax a mucc nag. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg ak topp. Ñi nga xam ne dal na leen ba noppi, Yàlla na leen sunu borom saafara ak fu ñu mën a nekk. Ñim dalagut it Yàlla moom leen dal. Digle ak tere nag li ko tax a am solo mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon su fekkee ñi war a digle digleetuñ, buñ ñaane Yàlla day tépp, buñ ñaane Yàlla day bañ, du leen wuyu. Waaye ñi digle suñ dee digle te ñi ñu koy digal nanguwuñ koo déglu it, safaan ba day wëlbatikuwaat. Kon Yàlla na Yàlla dimbali ba ku ñu war a digal rek bu ñu diglee ñu mën ko topp. Yàlla na Yàlla dafa dégg topp te mos seytaane nekk pakkam te yemale ko fi. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.